La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi. Comme ni leen ko daan defee rek lañ koy defee saa bu ñu xëyee, dana ñëw si biir kër Serigne Cheikh Rokhaya Fall, ñu gën koo xamee si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, si 15 fan ci weeru koor, fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci 2021. Bon nag ñu ngi seen ñëpp, di gërëm ñëpp, di xëy di leen siyaar si. Gis nga jigéen ñi ni ñu toogee si suuf, bu ñu xëyee ba léegi ñu ngi si seen liggéey bi. Kenn ku ne yaa ngi si li la war. Ñii ñu ngi xolli soble, ñii ñu ngi dagg pooro, ñii ñu ngi si kenn ku ne li nga xam ne yaa ngi si nekk. Kenn tegalewul say tànk rek. Bon nag ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall gudd fan gu ànd wér. Bon nag ñu ngi fii ci biir këram tey, fii ci Touba Mbacké, fii ci Ngenne, tey ci le 28 avril 2021, 15 fan ci weeru koor wi 2021. Bon nag ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall gudd fan gu ànd wér. Bon nag di wax képp koo xam ne teew nga fi rek wala sa ñaq teew na fi, Yàlla Yàlla fay ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp lu fi waay def rek, Yàlla nga ko sëñ bi fay ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bon nag yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV, ñu fas yéene dégte leen li nga xam ne tey moo xew ci kër gi tey, fii ci bisu àllarba, daje 15 fan ci koor gi, 28 fan ci weeru tubaab ci 2021. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV, ñu fas yéene dégte leen li ngeen xam ne tey moo xew ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Bon na Serigne Cheikh Ndigal Fall kenn demul mi des moom. Saa bu xëyee rek gis nga ko dina génn, murid di siyaare ko. Saa bu xëyee dina fajaru dem jumaa ja, joxe sa addiya, ñëwaat. Jigéen naa heure bii nit ñi ñëw siyaar ko, murid yi itam, jigéen ñi itam. Gis nga ko 7 heures fekk na ñëpp kër gi fees, nit ñaa ngi fi ñëw di xolle. Bu ñu demee bi si kanam tuuti ay midi, mel na ni tey danañ taal ndogu yi. Te itam gis nga ci li ngeen di seen, mel na ni am na daayira yoo xam ne ñooy béy ko ñaay tey di fi ñëw di siyaar si. Bon ñu ngi leen di préparer seen añ. Bon na ñu ngi ñaanal seen Cheikh Ndigal Fall gudd fan ko àndi wér. Ñi leen di wax ne nag xam naa topp leen Yaatal TV, lu fi mën a xew rek des na leen ko dégtal bu si Yàlla àndee.
من قل يا دهر لهم ليس بي من قلبي إلى إذا أنت بي نبي خايد الله سور المدى ينتقى بمتن مطير أخباتي الدارين أخباتي الدارين أخباتي الدارين أخباتي الدارين سقنا بابهم إلى خير كل من لا سيبرهم أبى الله إلى كونا سيدا بهم وقد والكبار والكل جزاء أسود الأرض دائما في تجاه والكل سجاء رقص ذو الكبرية جزاء خصوص المدى يقسم ذات جنوب يبني يبكى ويبيعة أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، أيا سنواه نادرا بهم دين المصطفى إذا ساسا أفي ماندا ابن عفان زلايا لو نو سما نورو نعم المبيا sëñ Seex Ndigal Fall yaay loo nooru suma nooru neex mal bayo aba jibdal muxtaari wa naame ayala fi tira neex mal mu jaram asaba rasulillahi ini xadima muy balakum fi laay wala wayaklahum naaniyam hubbulaay neex mal may nana alil may na maxtira wala qaar manum.
Ma ni jël ngeen ànd ak moom def ko muy seen jëwriñ, mu ñëw ci waajuram bu baax wi. Noo ngi ñaan Yàlla ngeen yàgg a ànd ak moom ñëw wuy ci waajuram bi, waaye moom it Yàlla na leen yàgg a jiite ci doole Sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Noo ngi lay siyaar bu baax Fall Ndiaga, noo ngi lay siyaar bu baax, noo ngi lay siyaar bu baax Fall Ndiaga. Waaw, noo ngi lay siyaar bu baax, Yàlla man di yokk lool. Waaw, sigal ngeen sëriñ bi, sigal ngeen seen bopp, ndax sigal sa bopp, sigal sëñ bi rek mooy sigal sa bopp, ndax sëñ bi bu wootee wàcc na, waaye ñuy bu nu wuccee wàcc nañ, bu sëñ bi tegee nu teg, bu yeggee nu yegg. Sëñ Mour Moussa Fall ñu ne noo ngi ñaan ci doole sëñ Cheikh Fall, lépp lu mu yóot ci kër waajuram Yàlla ci suñu borom teg loxoom, waaye yéen ñi ànd ak moom it lépp lu mu rotle rek bu wootee ngeen wujj rek, lépp lu mu rotle yéen a koy for. Yàlla ngeen yàgg ànd ak moom, ñu yàgg ànd ak moom ci doole sëñ Cheikh Fall.
Waaw, ñu ngi la fekk fii tey sa kër waajur si 16 si weeru koor wi. Nga ñëw fii ànd ak mbooloo ñëw, mel na ni tey da nga doon joxe addiyee koor. Ñu bëggoon tey nga baaxee ñu ay kàddu yoo xam ne kàddu yi kii rek la.
Waaw.
Waaw.
Kontaan te fas yéene man ci ndigal rek. Xam naa man ci ndigal sax.
Waaw.
Duñu wax kenn bàyyam ndigal muy man ci ndigal. Waaye nga roy ci ndigal ba jekku. Waaw, li ci des nag sëñ Mouhamadane mi moo koy wax.
Waaw.
Soññi su maa ngi soññi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci liggéey te joxe ci seenu ñaq. Sama borom dolli leen ci pësteef yoo xam ne day yokk seeni poos ba bu dikkatee ñu jekk ko bu baax a baax. Waaw, lépp lu leen sëriñ bi ñaanal daal, na ngeen xam ne ñaanal naa leen. Waaw, nu ngeen ko bëggee nag, xam naa ne du am sax, waaye nag li gën di ngeen ko am moom. Waaw, ndax nit bari na lu muy bëgg te du ko am. Sëriñ Touba li mu gënoon a bëgg mooy dëkk Touba, waaye ñibbisi fi muy mujjug jamonoom, tëdd fi muy bu ko sama borom soxlaa, noonu la ko amee. Kon nag nit li mu gën a bëgg rek la ko Yàlla defañ, waaye ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Mahamadan egg leen kàddu.
Waaw, dégg ngeen kàddu yi sëñ Moussa wax, xam ne nit ñam nee na taalib yi topp si ginnaawam, xëy na moom am na yéene joo xam ne lu mu bëgg bu soobee Yàlla ngeen ko am. Sëñ Mouhamadan mii nag mees na leen ko bañ a présenté, borom xam-xam bu yaatu la, ku baax la, ku bëgg sëñ Cheikh Ndigal la, ku ko xam moom mees na ko bañ a présenté ci rawati Touba ca kanam gi sax nga xam ne am na fi jéego yoo xam ne car macha Allah ñëpp dégg nañ ko. Tey nga ànd ak sëñ Moustapha mi tey ngeen indi addiyee tey, te xam naa ne jot gi amoo ko, yan kàddu nga ñu baaxee ak kàddu yu soññe?
Waaw, sant Yàlla baax rek. Pape, di sant bu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daal. Ni mu def noonu la, woolu na laajte, ñu wax ko mu génn toog, dalal taalibe yi, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen. Xam ne lii rek moo am solo, mooy xidma, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax sëriñ bi nee na inna lazina saari'u bi xidma fa lahumu diyaar wa sant ñu sóobu sama liggéey bi neen leer na ay pare la nga am si diggaay gi. Kon xidma rek am solo, liggéey rek am solo, jaayante rek am solo, ak taalibe rek am solo, jëfe ndigal rek am solo. Moom nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne laa taf'alu shay'an bi xayri izni, bu leen def dara loo xamante ne ndigal lalu ko. Ku ne xam na ne moom si ndigal lay dox, ku ne xam na ne moom si lu jub la dox. Sëñ Cheikh Ndigal mii di waajuram yi, addiyee jii mu ko jox, addiyee la joo xamante ne day yokk liggéey bi. Waaye sëñ Cheikh moom ku dem mu dem, ku demul mu dem, xaarul dara nag, xaarul dara kenn. Uuf na rakk yi, uuf na doom yi, uuf na njaboot gi, uuf na taalibe yi. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, aar ko, sàmm ko ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey si maamam Cheikh Fall, Yàlla na sam lu kawe suñu jot, te Yàlla na yàgg jiite, ñu yàgg ànd ak moom. Sëñ Moustapha di ta doomam ji moom it ak sëñ Cheikh ak mboolem doomi sëñ Cheikh Ndigal yëpp muy rakkam yi, saa borom aar leen, boole leen, sàmm leen, suturaal leen. Ndax ni sëñ Moustapha mi def ak magam bi sëñ Cheikh, noonu la doom yëpp ñëw di jëbbal seen addiya. Lañ am ak lañ amul lépp jël nañ ko ànd ak seen baay si liggéey bi. Ndax sëñ Cheikh Ndigal sama baay rek, loolu am ndam la. Waaye nag doxee ko, wane ko ba nga xam te ne ku la gis xam ne sëñ Cheikh Ndigal sa baay daa am solo loolu. Kon jërëjëf.
Waaw, Serigne Mouhamadan, bàyyiwuñ la, da nga ñoo wax li nga xam ne mooy yoon wi, li nga xam ne moom la ñu war a jëfee. Bëggoon nañu xam kan mooy sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ Moustapha moom ab taalibe la, di doomi sëñ bi, Taalibe sëñ bi, ndax maanaam am nit fu la juree ba pare nga wëlbati ko sukk sa moom, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira. Kon moom sëñ bi mooy yéen, yéen a bokkub sëriñ, ndax yéen ñi yéen seen baay, baayam mooy seen sëriñ, moom mi ba kii maanaam baayam mooy sëriñam. Kon ab taalibe la si kër gi rek, moom ñëpp yem si kër gi, ab taalibe la si kër gi.
Kër Cheikh Ibra Fall gi ku si bëgg am ndam nooy doxee?
Waaw, kër Cheikh Ibra Fall gi de ku bëgg am ndam moom mooy da ngay ñoqi, ngay ñàkk. Moom booy ñoqi ñàkk rek di nga jëriñu, ndax Cheikh Ibra Fall loolu la, loolu foofu la tegoon yëfam yi, te foofu la xidma, fu la Cheikh Ibra Fall defoon léppam. Waxoon na doom yoonu Sëñ Bamba yi bang la bon la, da ngay toog sa bang di fay ko say bon. Kon nag ñun dañoo fas yéene jël bon yi di ko jox njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, fas yéene xam ne li fi jëriñe moom mooy topp Sëñ Tuubaa, roy Sëñ Tuubaa, doon ab taalibe faaw. Cheikh Ibra Fall foofu la nekkoon, ku bëgg a jëriñ foofu la nekk.
Damaa dégg mel na mag nee na mbir mi làmbi xol la, lafañ bu si digg lalam sax mun na ko ub. Loolu itam noo ko jàngatee?
Mooy ay yëg-yëg la rek. Cheikh Ibra Fall ne woon na maag Sëñ Bamba yëg ay yëg la rek. Lu ñu yëg ne ku amul yëg-yëg doo ko yëg. Dañ ko yëg rek. Yëg mooy da ngay jël sa lépp rek. Da Seex Sëñ Tuubaa wax ni dam mi fi daa un li xuruji dam mi wa maradi fi daa u daa u gis mi. Loolu ngay boole jël sa lépp rek fas yéene ko jébbal Sëñ Tuubaa, jébbal ko njaboot Sëñ Tuubaa yi. Boobaa di nga si am ndam ak tawfeex ju bëri bëri.
Waaw, sa kàddu yi bopp looy tëjee?
Waaw, sant Yàlla baax a baax, di am mbégte rek, tey ñaanal Sëñ Cheikh Ndigal rek. Liggéey bii nga xam ne moom la liggéey, Yàlla na ko sama borom aar, Yàlla na ko moom sama borom sàmm, Yàlla na ko sama borom yàggal moom njaboot yëpp rek, barke Sëñ.
Waaw, bon Baye Cheikh Mouhamadan moo nekk, moo nekk ñaay jiite gone yi, jiite nag daa yombul. Sëñ Baye Góor, yan kàddu ngay sànni tey ci liggéey bi nga xam ne liggéey ngeen ko ba sëñ bi sant na?
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Xanaa sant rek tey ñaan yàgg koo taxawee rek.
Yéen mbokki taalibe yi, Ñu ngi leen di présenté Projet Mourad Tour Talibé yi mondialisation.
Xam naa ne kàddu yi sax mën naa néew lool.
Fay dundee.
Wala nga yëkkati kàddu gi rek.
Léegi nag tey jii mooy exposition bi.
yëkkati kàddu gi rek.
Waaw, ma ne xanaa kàddu yi kàddu sant la rek, ndax li jëloon wax yëpp sëñ bi wax na ko. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo liggéey rek te yàgg koo indi fekk fi jëmm ji Sëñ Cheikh Fall borom digal di ko ñaanal mu Sëñ Moustapha nag Yàlla dañoo boole comme ni ko sëñ bi waxee léegi.
Lépp lu jëm ci banaana. Projet borom digal Fall Boo ñëwee
Ñu bokk kër gi ba pare mu ñu koy ñaanal ndax li mu def ni ak soññee la si ñun rek.
Lépp lu soxla ci banaana boo ñëwee fee da nga fekk banaana borom digal Lépp lu jëm ci café borom digal Fall boo ko ñëwee Lépp lu jëm ci bay dunde ay
Wax bi nag moom ñu mën a waaye ñu ngi ñaan daal mu yàgg lool. Mu yàgg lool te wér. Sëñ bi yàgg fi lool, ñu yàgg koo liggéeyal, yàgg koo indil fii ci baaxu Maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax.
Ki
nga sant nga xam ne gone yi nga xam ne moom ñooy taalibe yi nga xam ñoo ko liggéey indi ko, ñun moom dañu ci gunge rek lañ ciy def. Kon ñu ngi sant bu baax daal, day ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal suñu yaay yi baax a baax, moom itam mu yàgg loolu te wér, suñu borom may
ak lépp loo xam lu
Da ngeen a ànd ak ku ñeme addiya, yéen itam nan ngeen bëgg a dundee loolu? Sëñ Moussa dafa nekk jëmm joo xam ne ku ñeme addiya la.
Waaw, loolu la gis ñun, loolu la gis ñun, ñi may addee googu loolu la gis ñun, daanaka loolu la ñuy doxee, ndax heure bu xëyee ci loolu la ñuy soññee. Ab taalibe bi daa war di joxe addee heure bu xëyee rek, ci loolu la ñuy, loolu la ñun loolu rek lañ xam sax. Ñun moom li ñu xam mooy liggéey, joxe addee, topp sëñ, loolu rek lañ xam. Moom ñi may addee googu xam nañ ko bu baax, ndax ku xool ñun rek xam ne loolu la ñuy ji, loolu la barke si ñun, te loolu rek moo ci sax.
Yan kàddu yu coññe ngay jëm jëmale ko si mbooloo mu nga jiite?
Waaw, xanaa di leen ñaanal ñoom itam ngërëm ak yëpp nekk, waaye ñu leen ñaanal daal ba fa mag ñi teg seconde seen tànk, Yàlla nañ fa egg ci doole Maam Cheikh Ibra Fall. Kenn ku ne yéen ñi nga am ci yoon, Yàlla na ko réussir, Yàlla na ko egg ak jàmm salaam, ndax loolu rek mooy ndam si ñun, mooy ndam si ñëpp. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax.
Gis ngeen jëmm jooju tey mooy Serigne Moustapha Fall, moom Serigne Cheikh Fall ba tey dafa ñëw indi ay addiya tey fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Tey ànd ak mbooloo mu takkoo takk. Ba mu ñëwee nag sëñ bi kontaan na, dëgg na, wane ne nii rek la. Ba li ñu waxee nag, Baye Góor wax na, ñi seen Cheikh Lo wax na, kii jëmm ji nag moom tey mas na leen ko bañ a présenté, mooy Yadama, kenn la si kër gi. Ñu ngi koy siyaar baax a baax, di ko wax dalal jàmm.
Kon mburu mi dana ko déggee loolu. Danañ ñëwaat ci yeneen bese. Gën leen a leeral liggéey bi nan lay doxee. Bépp taalibe bu bëgg jot carte membre.
Di sant mbooloo mi ak taalibe yi, di sant gune yi dëkk Noto.
Ak lépp lu jëmale projet bi kanam. Képp ku bëgg a dem carte membre ci formation Mourad Tour Talibé mondialisation. Suñu protection mi ngi ne boo xoolee foo photo borom liggéey di nekk.
Kon nag loolu ñu koy defal ngir Yàlla.
Képp ku bëgg ay leeral ci liggéey bi.
Kon nag
Danañ defar ay réseau femme développement Tour Talibé yi.
Te Yàlla yegg
Projet borom ndigal, formation ak création ay ndamam.
Ndogu yi moom Ndax tey moom Ndax
Ndax Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Yéeneen ak bëgg-bëggam. mooy taalibe yi fu mën a nekk ci àdduna bi.
Boo ko xoolee xam ne taalibe yi dañoo dolli seen laxasaay.
Kenn ku nekk am loo liggéeyee.
Dolli seen laxasaay.
Kenn ku nekk am xam-xam.
Ndax sëriñ bi moom moo leen jaral lu ne.
Kenn ku nekk Loolu mooy
Saa yoo xam ne sëriñ bi taxaw na rek, taalibe yi taxaw nañ. Sëriñ bi, taalibe yi moom lañu bëgg, dañ koo bëgg di ko sonal te Yàlla tax. Bëgg giñ ko bëgg, saa yu ñu xëyee dañ koy fidèle ba keroog nuy màgget. Waaw, moom lañu bëgg, moom lañu gëm, moom lañu teg place daal. Ñépp loo xam ne mel na nag, Yàlla dimbali ba Yàlla jàppale
Waaw. Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Suñu njaboot gi yàgg ci
Mu mel ni dafa indi benn xale bu réer.
Di ko jël lépp ci loxoom.
Du ndaw.
Liggéeyal mu toog.
Du góor.
Yaa daba ceeb ngeen doon commencé toggee ndogu, ba nga dégg ñu ne sëñ Cheikh Ndigal nee na ay nag lay toggee ndogu, loo yëg?
Man
ay ceeb ngeen doon toggee ndogu, ba nga dégg ñu ne sëñ Cheikh Ndigal ay nag lay toggee ndogu, lan nga yëg?
Waaw, ndogu yi mi ngi tàmbalee woon ay soos.
Boo xam si wax ji néew.
Saa nga togg ceeb, def ay soos.
Képp koo xam si Àndal naa ko xale mu réer.
Dem nañ ba yàgg ñu def ay ginaar. Ñu dem ba yàgg ñu def ay xar. Ñu dem ba yàgg ñu def ay nag. Nag yi nag ba toogee ma dégg ma nekk nootoo, ma dégg ñu ni sëriñ bi de daa defe nag ren. Ma ni sëñ bi de lu mu natt ba di ko def rek lu mën a ne la. Daa mën a nekk de. Bi ma laajee sama waa kër ñi, ñun ma feem na de sëñ bi fa mu doon teg nag yi daa fees, dara fees na del, nag ya xajatuñu fa. Man leen nag ya xajatuñu fa, damaa daanu keroog. Man leen sëñ bi lu mu seet ba di ko def rek lu mën a nekk la.
Moo ne jur gu sew gi itam ba léegi xajatuñ fi de, ñoom itam loolu rek.
Waaw, togg yi ba tey yokk bi bari na lool, yokk bi bari na lool. Lépp lu daa def lu na tey def nañ ko ñaar. Bu dee cin yi, 10 cin bu ko doon def tey dolli waat nañ 10 cin. Di togg di dolli añ. Añ bi dañoo toggaat, ñoom soxna yi dañoo beraat fee di togg, di dolliwaat ci njël bi. Waaw, jërëjëf.
Yan kàddu soññe ngay soññee sa soxna yi nga xam ne yaa ngi seen ginnaaw?
Xanaa soxna yi ñu laxasaay rek.
Waaw.
Nañ laxasaay rek te góorgóorlu. Te xool sëñ bi rek.
Waaw.
Sëñ bi mooy suñu exemple.
Ah, dégg ngeen Serigne Moustapha ba mu ànd ak mbooloo mi, ñoom yaa dafa noo ngi nii tey fii si 16 fan si weeru koor, 28 fan si weeru tubaab. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall nag. Jëmm jooju ngeen di gis nag, kenn la si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall mi Serigne Moustapha indi fi addiya yi am solo. 15 fan nag buñ saa bu yegsee rek suñu xel dem si, day dem si waa Noto. Tey ba ñu ñëwee fekk nañ fa mbana yoo xam ne bari na. Ñoo jàppoon ne tey waa lépp luy taalibe Serigne Cheikh Ndigal ñoo ñëw rek, waaye teewul nag ñu ne waa Noto dong la. Bon nag ñu ngi siyaar ñëpp di sant ñëpp. Ci taat bàyyi sa doom bi nii ak
Kay néew bi jóge di ñëw fi.
Dee Arabie Saoudite nekk dawal yegg sa ndogu yi waaye.
Waaw nag, waaye comme dañ koy saraxal kay nag, bu koy saraxal kay fi mu dem naa dem sarax ñëwaat rek.
Taalibe yi am xam-xam, bëgg taalibe yi ñu formé leen ci liggéey ak jaamu Yàlla, ba taalibe yi fépp fu ñu mën a demati, mën a yor seen bopp, mën a yor seen waajur, mën a am lu ñu joxe addiya. Loolu mooy yéene Serigne Cheikh Fall borom ndigal Aboor Ndiaye. Di ci soññi taalibe yi nag, fu waay mën a nekk, ngeen xam ni Banana projet borom ndigal ñëw na fii ci Touba, mi ngi nii ci biir kër gi. Képp ku am looy barkeelu ci projet Banana.
Fi ngeen jàkkaarloo mooy buntu jumaay Touba. Heure bu ñu yegsee fii rek mel na ni nodd gi jub na. Loolu rek ma xam ne lépp wane ne seere ci li mu noonu dëgg la. Kon nag laa ilaha illallah mooy njëkk mooy mujj. Saa bu ñu yegsee jumaa ji nga dégg laa ilaha illallah, ñëwaat fekkaat gaa yi itam di wax laa ilaha illallah. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di wane ne saa bu ñu yegsee buntu jumaa bi rek turu laa ilaha illallah ngay dégg, gaa yi itam laa ilaha illallah la ñuy indi. Kon nag ñu ngi ñaanal Cheikh Rafal, Yàlla yokk leeram, taas ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Jël ko waay.
Wàcc sa loxo. Maa ngi si woto daal.
Yàgg fee xool. Baay borom baax. Borom ndigal yàgg fee faal. Seex borom ndigal.
Waaw, sëñ bi, am ngeen benn jox ma téere Si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Ginnaaw bu ñu yóbboo ndogu yi Daaru Xudoos ba ñibbi si, mi ngi nii yegg si nañu fu ne nii di wàcc fu ne sëñ Cheikh Ndigal génn, ñi yóbboo ndog yi ñëw def ko siyaar sikar si continuer ba keroog ñu koy ñaan gars yi delluwaat seen kër ci 16 ci 15 ci weeru koor, 28 ci weeru tubaab, tey fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall si 2021. Bon na ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall gudd fan gu ànd ak wér. Yi ngi ànd ak waa Yaatal TV, dee leen ko bàyyi xel lépp loo xam ne ruusee na si ndogu yi 2021 yi, bu si Yàlla àndee des na leen ko dégtal ni ngeen ko bëggee. Dugg leen si Yaatal TV, moo xam Facebook la, moo xam Instagram la, moo xam YouTube la. Bu ngeen duggee di ngeen gis actualité yu am solo fii si kër Serigne Cheikh Ndigal, rawati ak yeneen kër yi Baye Fall yi, si yeneen kër yi. Ñu ngi leen di siyaar baax, di leen ñaanal gudd fan gu ànd wér fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall si ndogu yi nga xam ne ci lañ ñëw ci ndogu yi. Ban na ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall gudd fan gu ànd wér. Gis ngeen mbooloo mi ni ñu toll tey ba 4 heures ba si yàq ndogu, yàq ndogu yóbbu ko. Ñu ngi dugg ci biir nekk ay gan, bu génnee itam noonu la koy defee ak mbooloo mi rek ba suba ba jant sa bu yeewoo, noonu rek la koy defee di ànd ak mbooloo mi di recevoir rek ba keneen nit ñi di ñëwaat jant ba so. Kon nag sëñ Yàlla Yàlla guddal fanam ci barke mel na ne moo yegg si noonu di ñëw ànd ak murid yi fu ne yegg si na nuyoo si pour wan ko ne ko dem nañ ba ñëw, génnaan na. Xam naa coono bi nag bëri métti na lool, waaye nag liggéey Sëriñ Tuubaa moo amul wàcc, moo amul noppal, moo amul dara. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér rek. Jërëjëf, ngeen ànd ak kon ñun ngeen di gis tey mooy sëriñ si nga xamante ñoom ñoo def siyaar yi.